Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Ci guddi Laylatul Qadr bi nga xam ne nii moom la ñuy def ci teewaayu fadilatu Cheikh Mouhamed al Moustapha Sy, xafizahu llahu wa ayadahu wa raa. Laylatul Qadr moom daf ñu jàngal ne am na ñoo xam ne guddi gu ne Laylatul Qadr la ci ñoom, waaye xëy na léeg-léeg ñu def ko pour symbole, waaye guddi gu ne Laylatul Qadr la ci ñoom. Ñu teew fii ci barab bu tedd bii di ko ndokkale ci weeru koor bi, di ko ndokkale ci guddig Laylatul Qadr gi, di def ci moom ziyaarata barrukin wastimdaat. Bu fekkee li dellu ci liste yi ñi fi teew ci ay autorité ak i kilifa, dañ ciy jiital tabaarakallahu njabootu boppam, maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine, nga xam ne moo koy tijjil, teg ci maam Babacar Sy, Pape Cheikh Sarr, soxna Ummu Sy, soxna Fatima Sy, teg ci suñu yaayu daara ak Serigne Gueye bu soxna Kiné Duudu, teg ci maam Khalifa Sarr, teg ci famille soxna Indu Dem ci njiitalu soxna Umu Bey, teg ci président Aliou Dia suñu candidat bi toog, imam Cheikh Tidiane Mbeng tabarakallahu mi ngi ni toog, imam Moussa Gueye, imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang, Serigne Babacar Gaye bu soxna Fatima Sy moom it teew na ci jataay bi. Waaw, sëñ Moustapha Gaye bu soxna Fatima moom it mi ngi ci jataay bi tabarakallahu. Bu dee ci famille religieuse yi ba tey, Serigne Babacar Cissé di porte-parole bu jaamal moom it ñëw na ci Laylatul Qadr bi. Serigne Babacar Kandji bu famille Thierno Kandji ca Diourbel moom it teew na ci jataay bi.
Serigne Aboubacrine Dia bu góor gi Ousmane Dia bu Tiwaawan, moom it mi ngi ci jataay bi. Serigne Saliou Dia bu Njar, moom it mi ngi ci jataay bi. Pape Habib Gaye di suñu baayu daara, moom it mi ngi ci jataay bi. El Hadji Jaara Njaay bu Njare Wàqi, moom it mi ngi ci jataay bi. Serigne Mor Njaay Xaqiqa, moom it teew ànd ak waajuram wu jigéen, ànd ak ay frère am, moom it mi ngi ci jataay bi. Oustaz Modou Fall, tabaarakallah, di wëllëri ci góor gi, moom it mi ngi ci jataay bi. Sëñ Mansour Diop di journaliste, di njaboot ci góor gi, moom it mi ngi ci jataay bi. Maam Cheikh Diop bi nga xam ne moo jiite Maktoum Prod, moom it mi ngi ci jataay bi. Bu delloo ci wàllu parti bi, bi ñu tuddee Aliou Dia, ñu tudd Cheikh Tidiane Youm la secrétaire général, tudd doyen Cheikh Tidiane Ndiaye, tudd député yi nga xam ne nii ñooy député pur yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi, ak kilifa yi nga xam ne nii ñoom ñoo ŋànk daayira bi, ñoom ñëpp di ay responsable, di ay père, di ay maire, di ay asatisa, ñoom ñëpp ñëw nañ teew ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu may ñu samaan wa taatan, wa kullu aamin wa antum bi xayr, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu jox capitaine mu tijjil góor gi incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ndokkeel ci weer wi, di leen ndokkeel ci bés bi. Bés bi it am boroom, muy boroom xol yi, di boroom xel yi, di boroom ruux yi. Lu Yàlla def ba pare la, kenn mënu ci dara. Jaaduwul sax kàddu gi di gudd, waaye njaboot ndigal jëfe. Mu mel ni nag dafa am loo xam ne moom daf ñu ko mës a jàngal. Mu newoon ñu moom it ci góoram gi la ko jëlee woon. Mu newoon ko koo xam ni sa liggéey giiru dund la, am na yu ñeneen di xëccoo, yow doo ko xëccoo. Moo tax ñu nit ci loolu la ñuy fonctionner. Xëy na yi fi jaar bëri na, wax yi bëri na, werante yi bëri na, waaye ñun suñuy programme dafa am fu mu aju. Fekk loolu changé wul, suñu programme du changé. Yàlla ngi def sutura, ñu am proposition yu ñu ko defaloon ci cadre organisation, ci cadre programme. Moom it mu jox ñu ci ndigal. Moo ñu nag bu ñu jëlee kàddu ñu waxaale leen ko, ndax Yàlla dafa def ren Colisée waroon na am, waaye ma xamit ni am na farata gu taxaw, te mooy budul dara am na ñoo xam ni fa ñu dëkk sore na lool, te lu ñu xew la ñu suivre kook ñun. Kon nag jot na ñu nit ñu seeti leen, non seulement amaaleeg ñoom Colisée gi, waaye lépp luy programme ak organisation bu bees ñu joxale leen ko directement. Ñoo ngi ñëw. Ndax it yaakaar naa fii lañ ko waxtaane woon ci benn réunion. Ku ne njaboot nga, ne am nga cofeel, dafa am loo war a moytu, ndax jot ci cofeel te jaaroo ci tarbiya, sànku xaj na ci.
Jot ci cofeel te jaaroo ci tarbiya, sànku xaj na ci. Tarbiya yi du num la neexee nga koy doxalee, du sa bëgg-bëgg ci aju, déedéet. Dafa am ay règles ak ay loi yu ko régir. Kon nag du ko mu neex rek nga doxalee nu la neex. Du participation conditionnelle, du problème de préférence. Principe de fonctionnement la am. Da nga ciy adhéré bokk, adhéré woo ci nga xooli foo jëm. Yooyu yëpp incha allah bu ñu ñëwee daañ ci waxtaan ak yéen ci mbaaxu Yàlla. Dañuy bañ di guddal, waaye ndigal ndigal lu tudd. Incha allah yooyu yëpp bu jotee dañ ko dund ak yéen ci mbaaxu Yàlla. Kon nag ñu bàyyi kàddu ge koo xam ne silence am defar naw jamono, kàddoom bégal na asamaan, bégal na suuf. Kon nag bu ma guddalee ñu meram. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum. Tabaarakallahu, mën nañu ñaan sax dem. Li amoon solo moo di sunu gan yi fi nekk te Oustaz Cheikh tudd leen. Wa tabaarakallahu, ñu di leen nuyu, di leen dalal jàmm, di leen wax itam dañ leen daan wax rek. Fii ku Yàlla yitteel ak yonent bi fi nga bokk. Waaw, nag boo fi xasee ba ñëw mën nga jàpp ni sa kër nga ñëw. Wa tabaarakallahu, am na ñu daan ñëw, am na ci ñu nga xam ni itam Yàlla ngi dogal sunu kóllëre ak ñoom ci événement yi passé ci la ko Yàlla dogal. Ñu ñaanoon ñu boole leen ci ñiy teew, te Oustaz Cheikh tudd na leen. Mu mel ni itam ñoom Oustaz léeg-léeg ma tooñ ko sax, ma ni xawma ci moom laa war a jàngeen nu ñuy sole jàllaaba wala déet, ndax léeg-léeg ma gis ko ci yenn émission yi. Waaw, bu ko defee ma di ko tooñ. Di nuyu sang yi fi teew yépp. Oustaz tudd na leen, sunu responsable lu bopp yi, Ali Mohamed Dia. Waaw, am na baatu Mamadou lañu gën a miin, Alioune Mamadou Dia. Waaw, Mu ngi ànd ak imam Cheikh Mbeng, mu daan ko wéttali ci yépp. Ah, tabaarakallahu, seen bokki bopp yi ñu daan àndal jamono bu nekk, ñoom ñépp ñu ngi fi. Mu mel ni itam ci wàllu famille, oustaz tudd na capitaine ak délégation yi topp ci gannaawam. Tudd na góor ñi, tudd na jigéen ñi. Mu mel ni ñoo ko moomal seen bopp. Ñun di leen wéttali rekk moo ñu fi indi. Comme ni mu ko waxe nag, dañu miinoon bu koor jotee moom mu organiser li ñoo tudde Colisée, jagleel ko Moustarchidine Junior yi. Mag ñi di leen wéttali, ñu organiser université du Ramadan. Yàlla dogal ren mu coïncider ak événement politique yi, te ñu xam ci njaboot gi xër gu nga xam ni bëgguñu wuute fii, bëgguñu wuute fële. Waaw, te comme lii du jeex, dund gi yépp mën nañ ko di def, waaye lële dafa am calendrier, bu weesoo weesu na. Waaw, moo taxoon ma d'accord ak moom ci ñu reporter événement yi, bàyyi ba ñu wor yi ba noppi. Te dégg ngeen ci moom mu wax leen tournée yi nga xam ne fas yéene na ko amal, ay tournée yu nga xam ni wàllu information moo tax ak wàllu orientation. Tabarakallahu, ñoom moom bii jamono bu ñu àndoon ak ñoom it ca gannaaw la ñuy toog. Wa tabarakallahu, sant Yàlla awalan wa axiran, ndax dama waxoon ca sunu clôture meeting ba woon ca stade ba, koo xam ni sag yi nit di wut yépp Yàlla defal na la ko, te sa kilifa seetaanu la, doy na sëkk. Li ci des yépp wis la rekk. Waaye itam léeg-léeg am lu xew, doo seetaan sa mbokk, ndax góor gi dafa mas a wax wax bu am solo ci li sunu boroom wax ci Alquran: fastabiqul xayraat.
Góor gi firi ko ni na ngeen rawante rawante yiw. Mu ni rawante yiw mooy rawante bi nga bëggul kenn raw la, waaye ki nga ko séqal bëgg nga ko ndax Yàlla mi ngeen séq ba boo sañoon doo ko raw. Looloo tax dara dina ñëw nga am possibilité yu bare, waaye nga bàyyee mu jàll, ndax xam ni ki nga ko séqal yàgg moom yéen a bokk lépp. Waaw, mu mel ni nag sayaati yowum, am na ñu nga xam ni seen bés a ngi ñëw te sorewul incha allah. Et bisu tey bi bisu barkeelu rekk la. Am na ñu def laylatul qadr ci semaine bi ñu génn, am na ñu def laylatul qadr biig ci guddi, am na ñoo xam ni ñoo ñun tey la ñu def laylatul qadr, keneen noonu, keneen noonu. Mais question bi ñuy posé mooy lu ciy sunu yoon. Daaw wax naa leen laylatu qadril quran, wax leen it laylatu qadril ibaad. Waa ren nag ndax am naa lu ma leen di wax, rawatina dama xawoon chargé, aw ma woon temps wu mën a bind, Yàlla xam na ko. Maa ngi koy wax Cheikh mii, ma ne ko xanaa bu ma demee ma wax capitaine bokk bu sànnee ñetti baat rekk yóbbaale ma. Waaw, ndax it dama xamatul lu ma leen di wax. Te it jàngal jàngal koo rawul. Lu mat a bàyyi xel la, ñun rawuñu leen. Waaw, kon nag da ngeen baax di ñu déglu rekk, Yàlla na yàgg te Yàlla yokk sutura yi. Mu mel ni nag wax yi dafa bare, laylatul qadr, laylatul qadr, laylatul qadr. Léegi muus yi sax dañuy laylatul qadr. Ndax toppandoo Sénégalais léppam toppandoo la. Waaw, mu des nag laylatul qadr bi tax ñu daje ñun ngir barkeelu ci wàccu alquran. Est-ce que mooy laylatul qadr bi alquran ci boppam di féete anniversaire am? Parce que alquran ci boppam dafay féete anniversaire u boppam. Te bu jotee mu invité as-suxuful ula, suxufi Ibrahima wa Muusa. Bu jotee itam Mu invité al Zabour, invité al Tawrat, invité al Injil. Ci biir loolu itam mu partagé ak ñoom gâteau bi, gâteau anniversaire bi. Mais bëggoon naa laaj oustaz yi fi toog gâteau anniversaire bi lu muy doon. Waaw, waaye mu mel ni baatu ta'wil mooy gâteau anniversaire bi. Waaw, thème bi ñu ko tànnal ren nag te mooy innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ulama bi Yàlla tudd ci alquran boobu, ban ulama la? Est-ce que mooy borom xam-xam yi jàng téere yi, wala lan la jote ak al ulama warathatul anbiya? Bële yonent bee ko wax, al ulama warathatul anbiya. Donc borom xam-xam yi jàng téere yi ba tëj téere yi, bu leen neexee ñu ni ñoo donn yonent yi. Mais innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama, Yàlla ngi koy wax jublu ci al asmaul xusna. Yàlla asmaa yi la wax ni duñu weranteeg moom. Ndax bàyyi ko xel, doo wax ni ragal sax, parce que xam ngi ñu xam Yàlla ragal amu fa, mais bàyyi giñ ko bàyyi xel boo duñu werante ak moom. Looloo tax bu dee xam-xam dëgg asmaa yooyu ñoo ko am. Loolooy tax nag alquran itam bu dee fêté anniversaire bi def di ñaari niveau yu bokkul. Est-ce que daf koy fêté teg ko ci alquranul munzalu ala al alsina, wala daf koy féete teg ko ci alquranul munzalu ala al afida? Parce que ñaari alquran yooyu moo am. Alquran bi Yàlla wàcce mu nekk texte, ñu di ko jàng, ñépp di ko dégg, bokkul ak alquran bi nga xam ni carte d'identité biométrique la. Carte d'identité biométrique boobu ci qalbul malakut lay jóge. Waaw, Jibril dem jël ko pour scanner ko ci xolu yonent bi. Nazala bihi ruuxul amin ala qalbik. Bu dee alquranul munzalu nag ala al alsina ci lisaanul mulk, Ca lañ koy jëlee. Moo tax bi lisaanin arabiyin mubin. Mu des nag langue bi. Waaw, lu tax mu nekk lugatul arab? Man nag ñun ñooy wax lugatul arab, Yàlla du tudd baatu luga lisaanan bi lisaanin arabiyin mais mubinin ji lu mu fi wut. Ce qui veut dire que du langue comme toutes les autres langues, parce que li ci góor gi wax ni Yàlla bi muy wàcce alquran daf ko bëggoon wàcce ci langue bu nga xam ni lu ëpp ci langue ba jawhar la, te mu gis ni ameewu ko lu dul ci langue arab, ndax 80% ci langue bi yëpp jawhar la, 20% yi rek moo nekk madda. Donc madda bi mooy matière bi, jawhar bi mooy antimatière bi. Arab li ëpp ci waxam ay antimatière la. Moo tax jàng kese kese nii di tari rek taxul nga dégg lu xew. Waaw, moo tax ñu mel ni ñoom Seydina Cheikh seen mbir yéeme, ndax baatu jawahirul maani. Waaw, moo tax Cheikh tudd ko, te moo di yi nit ñi di werante, la ca réer nit ñi te xamuñu lan la, parce que antimatière la, moom la Cheikh jëli tënk ko ci téere bi. Moo tax nag am na ñuy demander pour dem participer ci débat bi. Alquran di invité, waaye boo bëggee participer ci débat bi da ngay génn cadre iqra. Dem ci allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayaan. Am na ilimaan yu fi nekk sax di dem ci seen chaîne télévision di jàngale al bayaan. Dama koy yërëm ndeysaan, ba fan yi passé maa ngi koy suivre vers 3 heures du matin ndeysaan. Gis nga bayaan bi dëgg-dëgg buñ ko doon firi ci wolof rekk, am na benn émission bu ñoo boo xam ni journaliste bi ñoo tuddee Pape Ngagne Ndiaye moo koy def ca TFM, ñu tudde ko Faram Facce. Waaw, bayaan bi mooy Faram Facce boobu. Waaw, parce que téere yi ci des yëpp, muy Tawraat muy Injil, dañuy soxla ñu defal leen mise à jour. Kenn du leen bàyyi noonu, fokk ñuy discuter di ko réactualiser, parce que am na ñu leen gëm ba tey, am na ñu gëm Tawraat ba tey, am na ñu gëm Injil ba tey, te bokkul ak ñi gëm Alquran. Moo tax bayaan boobule Xalaqa al insana allamahu al bayaan. Sëriñ sunu borom laata mu ciy sédde alquran, ndax boobu yonent bi ñëwagul, mu sédd ci poète yi ba tab ba pare. Moo tax poète yi ñu daan leen tudde ash-shu'araa'ul jaahiliya, daan wax lu kenn xamul fuñ ko jëlee. Imru'ul Qays jaar fii, Naabigatu Dhubyaani jaar fële, Zuhayr ibnu Abi Salma jaar fële, ku nekk ak logique bi muy waxee. Mais lu tax ñu tudde leen ash-shu'araa'ul jaahiliya? Naka ngay waxee lu toll noonu booba noppi te sa peuple yépp réer? Parce que langue bi ñu utiliser ñoom amul jawhar, matière kese la, amul antimatière. Moo tax boo seetloo jigéen lañ cay tagg, sàngara lañ cay tagg, fas lañ cay tagg, jaasi lañ cay tagg, ay maam yu xamul seen bopp lañ cay tagg, bind ci lu ne te teewul seen époque nekk ay jaahiliya. Moo tax Yàlla sunu boroom comme may na leen li ñoo tudde sexrul bayaan, ñoom ñu ciy basé pour def seen poésie. Bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel ni poète yooyu dañ ko xaw impressionné. Ba mu doon yéene ci xolam pour nekk poète. Yàlla ni ko mënul nekk. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Waaw, wan ko ni ko duma ko jàngal poésie, ndax poésie dafa dellu ci saxrul bayaan, te moom liñ ko yónni ci xaqul bayaan fa la dellu. Ndax ku mësula jàng dara, ñu ni danga nekk ku analphabète, te li nga wax yépp boroom xam-xam yi di ubbi lu ne pour mën ko firi, booba fa ngay jële feneen la. Waaw, loolooy tax donc tawil bi fi la wax ji nekk. Koo gis mu raw la ci jamono bi rekk, Yàlla daf ko baaxe ci tawil. Waaw, ñu bare nag tafsirul Quran, tafsirul Quran, télé yaa ngi fees del, benn desul. Ku ci nekk nag di wan morom bi maa la ko dàq. Xam naa ni moom tailleur yi am nañu occasion bu rëy, ndax lii broderie ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Waaw, ku nekk ngay jéem a séduire ñamu toogal, di yuuxu di tàllal loxo rek. Waaw, dugal ma ci buntu boobu. Waaw, waxal ma ci Amina, waxal ma ci Abdoulaye. Bu ko defee yëf yi def lay reeloo sax, waaye nag ku nekk ak la nga am. Ndeysaan, mu mel ni Li tax ñu di la wax ta'wil, te góor gi joxe woon ci benn exemple, mooy lu tax bi Abraha jógee te ni day màbb ci Kaaba gi, lu tax Yàlla yebal brigade bi mu yebal? Brigade bi ay picc lañu leen di tudde, mais fekk ay soldat lañu, ci sécurité bi lañu bokk. Moo tax mu yónnee leen tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil, wax leen ñoom malaaka yi ñu jël ban bi ñu bindee nit, defar ci ay munitions, jox ko picc yooyu, te munition bu ci ne turu boroom nga ca. Donc ñu écrasé ñi àndoon ak Abraha ak léppam. Mais lu tax bi Xajjaaj jëlee décision moom itam pour màbb Kaaba gi, te màbb na ko, lu tax Yàlla puniru ko, lu tax Yàlla détruire ko? Ñu ni lenn dong moo ko may chance, mooy ta'wil. Ta'wil bi mooy lan? Am na ñu dégg ni ku dugg ci biir Kaaba gi raw nga, ak lu mën a def, délit boo mën a def raw nga ba noppi. Xajjaaj nag def ta'wil, yëg ni bu ñu bàyyee loolu mu wëy, ku jóg di nga tooñ dem làqu ji ci Kaaba gi. Donc il fallait que mu màbb Kaaba gi pour wan ñooñu ni leen loi moo fi bàyyi Kaaba gi. Kon ku violer loi bi, ñu màbb Kaaba gi parce que dañ koy tabaxaat rek. Waaw. Donc ta'wil boobu foofu mu ko wéer, li mu tëdd ci jawhar moo tax Yàlla pardonné ko. Waaw, mooy façon bi mu waxe. Xam nga Serigne Cheikh waxam dof waru ko di déglu, parce que waxuma la li mu xam, mais audace am, parce que nitu Yàlla yi dëgg-dëgg ci seen audace nga koy xamee. Waaw, waaye li mu wax ni ku yaakaar yonent bi bu la neexee nga lekk riba, ndax jamono bi jamono riba la, boo nee doo ko lekk di nga torox. Mais ci ta'wil mu ni ci Maodo la jóge, moo waxoon ad daruraatu tubixul mahduraat. Boo naree loru may nañu la li ñu tere nga jëfandikoo ko ndax nga bañ a loru. Waaw, mu ni moo tax Maodo yu bari daan na ci autoriser nit teg ko ci xadiisu yonent bi. Waaw, loolu mooy tax bu dul ta'wil njaxas mi dafay bare, même en matière politique. Boo teeyul rekk mën nga jaxase yu bokkul.
Maanaam li góor gi doon wax ni réew mi nañ ko sang, yaakaar naa ci place de la nation wax naa leen ci tawil fi ñu mën a teg wax bi ba jariñoo ko, te moo di ni nit di amee janaaba noonu la politique di amee janaaba. Ci kaw bu fekkee ne ay xabiisaat ak i xabiisiin ak i xabiisuun ak i xabiisaat ñoo yore politique bi, fokk politique ba dafay am janaaba. Te bu Senghor am na ko, bu Abdou Diouf am na ko, bu Ablaye Wade am na ko, bu Macky Sall on n'en parle même pas. Donc il fallait que ñu sang réew mi ci janaaba bi ba tayyibaat yeeg tayyibiina yi ak tayyibuuna yeeg tayyibaat yi yor yëf yi. Moo ñu tax a dugg ci biir élection ñun. Ñu jël PUR, ma jox ko sama mbokk mii di Ali Mamadou Dia, mu doxal ca la mu ca war a doxal yépp, ñim ko bokkal yépp jàpp ca ku ne. Wa tabarakallahu ba ci capitaine en dernière minute mu ne ma duma bëgg a dem fekk ci Aliou ndax pour ñu gën ko appuyer. Ma ni ko farata la, ca la demee rejoindre leen. Moo tax nag sang réew ndox du ko def, méthode la. Mais méthode bi aussi bu ci kaddu Yàlla duggul jarul nga ciy sonn. Waaw, moo tax bi ñu fi jógee góor gi wuy ji boroomam, gis naa nit ñu bari di ci wax, ku ne naan waaw léegi kon nu ñuy def pour sang réew mi. Ma dégg Oustaz Alioune Sall ni dem leen ci Serigne Moustapha, mais bu ñu ñëwoon ci man it duma ko sang, parce que ki ko war a sang mooy ki ko tudd te dem na. Xam nga sa kilifa dina wax kàddu, nga fas yéene bu kàddu ga guddee àll it du fa fanaan. Loolu moo ñuy dal ñun ci sunu kilifa, kàddoom na guddee àll waaye du fa fanaan. Mu ngi fi ba tey nag. Dama dugg oto, dugg ak ay bokki responsable daayira bi. Ma jóge sama hôtel Paris jëm aéroport Charles de Gaulle pour ñibbi si Dakar. Ci biir oto bi kenn ci mbokku responsable yi ni ma dama la bëggoon yóbbante ci góor gi.
Mu ni ko lu mel nan? Mu ni ma dama dégg ñu ni Sëriñ Babacar dafa waxoon ni ëllëg lu mu xat-xat am na ñoo xam ni dina layoog ñoom ci kanamu Maodo. Mbokk mi ni ma tam man dégg naa sama baay ci la bokkoon. En tant que Moustarchid nag te gëwma lu dul Sayid Cheikh, ma bëggoon nga ñaanal ma ko pour ñu pardonner sama baay. Ma ne ko incha allah boo ma ko gisee wax ko sa yóbbante. Ma ñibbisee Sénégal am audience ak góor gi, ma wax ko yóbbante bi ak li mbokk mi ñaan. Mu ni tekk ba ci yàgg, mu ni ma Moustapha, mu ni ko labbayka, mu ni ma du yomb nag. Mu ni ma ndax Sëriñ Babacar mi ko wax nitu Yàlla biir la. Mu ni ma ba ca tegu itam mooy dem na barzax ba noppi, te mënul dem barzax may jël décision bu toll noonu te négocié wu ma ko ak moom. Kon nag jarul mu tas yaakaaram, waaye xanaa bu ma gisee Sëriñ Babacar ma négocier ak moom. Pour wax la waxu xaqiqa du lu ñuy kafe. Waaw, moo tax mag ñi lépp lu ñu wax boo ci génnee dañuy am souci ndax ñeewante gañ lay ñeewante, ndax décision bi lay condamné du jóge ci ñoom, feneen lay jóge. Te bu dul sañoon duñ la condamné, te 3 jours rek lañ lay may. Moo tax ñoom ci seen bopp sax daf leen di dal. Am na ci bu nga xam ne bi mu jëlee décision bi gannaaw Sëriñ Babacar la, mais comme négocié wu ko ak moom ba def ko ba noppi, mu jur la mu jur, dafa mujj dem ci rawdu Sëriñ Babacar pour demander le pardon. Fasfax bi fadlika waafu anni gaflati wa gaflati bi sharabiha almasmumi, anta alkarimu wa faxru kulli karimin wa man allaimu ladayhi charru laimi, xaalaftu amraka walxilaafu jahannamu wa naqadtu ra'yaka naqda kulli xakimi, fa wajadtuhu waxyan li kulli muwafaqin wa wajadtuhu xukman li kulli alimi. Dem ca bàmmeel ba pour demander pardon. Waaw, loolu mooy tax Xaqiqa dafay yombul. Sunu mbokk mile Sëriñ Mor Njaay te yore xaqiqa noonu la ko tuddee. Gis naa vidéo yi mu def yépp ci temps événement yi. Li mu jële ci kilifaam itam te mooy Seydina al Imam al Mahdi, lam ko yóbbante te mu jaarale ko ci siitam. Man dañ ma yónnee vidéo bi rek ma xool ko. Bi ñu ci waxtaanee am beneen responsable bu ma wax ni man de gént naa lu nga xam ne sorewul ak li Moor wax. Ma ne ko ci lu mel na. Mu ne ma dama gént mu mel ni asamaan si dañ ko wàcce ba mu tolloog boppu nit ñi. Ni ma gis géej gi mu daw dawa dawa daw ba sore. Li ci ëpp yépp nekk plage. Mu ni ma gis la yow yaa ngay doxantu ci plage bi. Nis tuut ma gis Seydina Imaamu muy jóge moom it de l'autre côté. Mu ni muy ñëw yow it ngay dem. Bi ngeen ñëwee bay daje, nee na mu jël loxoom mu lëng la. Bi mu la lëngee nag sëgg na am lu mu la deey, waaye la mu la deey nag yéen ñaar rekk xam. Mbokk mi ne ma kon nag loolu Moor wax am na firnde, waaye fekk na loolu góor gi waxoon ci seen daairatul ihaata. Te mooy kilifa ku ne ñu may la nga def sa tariqa bopp. Waaye ba ñu ci jógee nag, yonent bi ñaan leen ñoom ñooñu ñu def benn tariqa bu nga xam ne ñoom ñooñu yépp ñoom chef yi ñoo koy bokk, di fa dajeek yonent bi di waxtaane mbiru jullit yi. Mu ni waaye di nga fa toog gis benn kilifa bu tudd njaboot bu bokk ci beneen kilifa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diw de te njabootu keneen la, diw de bu ma sañoon ñu defar ko shahada, te du njabootam moom, njabootu beneen kilifa la. Mu ni yonent bi bu ma sañoon nga defal ko shahada. Yonent bi ni d'accord, ñu indi mu daldi bind pour defal kooku shahada. Waaw, mu lay xamal ni kenn ku ne man nga gëm la nga gëm, Bokk fa nga bokk te du tere bu la Yàlla wanee leneen feneen, bu te sa xaqiiqa yeggee nga nangu ko ni ngay nangoo sa kilifa. Waaw. Saddaqtu kulla waliyillahi raayan qadrahum bi ayni ixtiraami. Du Maodo ko waxoon. Waaw, ni képp ku Yàlla am ñu di la tudde waliyu, nangul naa la sa cër te maa ngi lay ormal ndax li la Yàlla sédd. Loolu mooy tax du tere ku lu sut nga ne ko njool mi. Laylatul Qadr kon xayru min alfi shahr. Waaw, bu fekkee ni benn guddi bi moo gën junney weer, kon mën nañu gëm ni yonent bi moo gën junney yonent. Mën nañu gëm itam ni alquran benn téere bi moo gën junney téere, moo xam yu jëkk ya la, moo xam yu mujj yi. Wal fajr wa layaalin ashr wa shaf'i wal witr wal layli ida yasri. Hal fi dalika qasamun li di hijr. Doon naa jéem a déglu fan yi sax firikat yi, ndax ma jàngee ci ñoom firi bi, waaye dégguma lu ma xam. Waaw, yaa ku nekk ak façon ba muy waxee. Fekk sunu borom muy giñ wal fajr, maa ngi giñ ci fajar ji nga xam ni ca la jant di tàggoo yóbbal ak penku fas yéene di fenke soowu. Waaw, bis bu jant demee ba tàggoog penku dootu fa fenke lu dul di fenke ci soowu nag, bu ko defee nga xam ne àdduna jël nay bagage am pour dem. Wa layaalin ashr, maa ngi giñ ca bés ba nga xam ni fukki yëg-yëgu nit danañu sangoo lëndëm ci biir bàmmeel. Fukki yëg-yëgu nit mooy cinq sens yi ak cinq ya mu àndal: xool, gis, nopp déglu, bakkan xeeñu xet, làmmiñ saf macc mu saf, waaw, loxo làmb daj. Fukk yooyu yëpp bés dana ñëw yëpp ne tekk ci biir lëndëmu bàmmeel, dara du yëngu. Waaw, Yàlla giñaat ci boobu, giñaat ci bu ñetteel bi, wa shafii wal watr. Wa shafii, maa ngi giñ ca guddi ga roox bi di gunge yaram bi te di ko ñeewant ba ñu yegg ci buntu bàmmeel, Mu bàyyi ko fa soog a dem moom rek wal witri soog a ñëw. Kon nag wal layli ida yasri. Waaw, maa ngi giñ ca fajar ja nga xam ni guddi àdduna dana commencé di yoxoosu, bëccëgu àllaaxira di jël place am. Waaw, Yàlla nee na maa ngi giñ ci yéen nag, ma di leen laaj ndax jar na ko. Hal fi dalika qasamun li di xijr. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad. Jox la exemple yi: irama daati al-imaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad, wa thamud alladina jaabu alsaxra bilwaad, wa firawna di lawtaad alladina taxaw fi lbilad fa aktharu fiha alfasad fa sabba alayhim rabbuka sawta adab. Kon nag inna rabbaka la bil mirsad. Waaw. Mais boobu neexul, xamuloo bi neex mooy la ma leen wax ca meeting de clôture ba. Fa amma al insan ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani, daa di bàkku te fekk bàkku teel na. Wa amma ida mabtalaahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani, daa di saalit te fekk saalit teel na. Yàlla ni leen kalla, bàkku teel na, saalit teel na, da ngeen a raté seen occasion. Waaw, ñu ni ko occasion yi yan la? Mu ne la al yatim. Orphelin bi amatul ndey, amatul baay, lañ ko bàyyil mu war koo dundal, nga wuti pexe pour féetale ko sa bopp. Taakuluuna turaatha aklan lamman. Miskin bi amul kàttan, nga war koo fekk fa mu nekk dolli ko kàttan, nga fekk alal ja nga ko war a kàttanale, nga buub ko yëpp yóbbu sa kër. Wa tuhibbuna almala xubban jamman. Kalla ida dukkat al ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Bu boobaa les sept sages, conseil constitutionnel mooy wa jaa al malaku saffan saffan. Wa jia yawma idin bi jahannam, ñu indi recalé yëpp. Yawma idin yatadakkaru al insan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laytani qaddamtu li xayaati. Ak a neexoon ma teel a wut parrainage. Wa yawma id la yuadibu adabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Kon nag yaa ayyatuha nafsul mutmainna. Horizontalité bi daal di ñëw. Xaw ma nag ndax pilotage assisté lay doon wala déet. C'est très important. Góor gi moo ko jàngaloon xale yi. Waaw.
Est-ce que horizontalité bi lay doon? Waaw, ndeysaan, wala proximité bi lay doon? Parce que bu fekkee ne horizontalité bi la, te comme d'accord na ci pilotage assisté lay doon, donc foog mu am pilote ak copilote. Te bu boobaa az-zaman wal makaan, le temps et l'espace ñooy nekk pilote beeg copilote bi, te ñoom ñaar duñu juboo. Moo tax Yàlla daf lay ñaan nga bàyyi fi yooyu yëpp, jël proximité bi, dem jël an nafsul mutmainna, mu nekk avion sans pilote. Nga xam ne bu ñu programmé mémoire am rek ni ko irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Waaw, avion bi di nga ci dugg mooy piloté boppam, yóbbu la ba benn escale, nga ni lu may def fii, ñu ni Yàlla moo ne nañu leen dajale. Waaw, yéen ñi nga xam ne validé nañu seen candidature, Yàlla moo ne naa leen dajale fii, ndax fokk mu gis leen bala ngeen di dugg aljanna. Kon nag fadxuli fi ibadi, ndax partage bi, partage de connexion bi. Waaw, ñu war a duggante foofu, ku ne xam sa moroom, ñu def partage ci seen biir. Waaw, buñ ko defee ba noppi nag Yàlla ne ah sonn ngeen. Waaw, ndax yawma nasuuqul muttaqina ila arrahmani wafda. Waaw, comme sonn ngeen nag, ñu yóbbu leen ci village de vacances bi. Waaw, kon nag wadxuli jannati. Waaw, ba ngoog. Waaw, moo tax j'ai bien aimé damay jàng, moom mii ci ñi may jàngal la bokk. Waaw, tabarakallahu, bu ko defee rek xam naa moom njàng mi du sore trop, benn baat, ñaari baat, ñetti baat rek. Waaw, ñu di ko bége, di xam lu ci nekk rek li muy jariñ lan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fatu bis, naka la fatu rek alquran ñëw fëgg ko. Mu jóg ubbi, muy alquran. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko dama lay indil séet. Mu ni ko séetu lan? Mu ni ko guddi la tudd. Guddi guddi rek la tudd. Waaw, yonent bi ne alquran comme séet bi daf ma bett te jotuma ko toggal reer, loo defe ni moom laa ko war a wutal reer? Mu ni ko warattilil qur'ana tartila. Kon nag qumil layl illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Waaw, looloo tax Ngeen seetloo ci gàmmu yële passé, ma di leen wax ni guddi yi ñoo tudd yëpp ci wàllu diine, guddi yëpp dañu yàkkamti woon guddi juddu yonent bi ñëw. Waaw, ndax itam ci la ñuy yëge seen bopp. Waaw, ci la ñuy amee itam mën a marché ci règle yu bees yi tëdd, parce que Yàlla yi mu bind yépp dañuy changer 24 heures sur 24. Changement yooyu moo tax booy seetlu, gis nga boo demee Grande-Bretagne, nga dem Londres, dem ci palais royal ba, am na fa ku nga xam ni liggéeyam ci palais bi yépp mooy horloge yi nekk ci biir palais bi. Horloge bu ne dina ci ñëw ci yow seet ndax am nga retard une minute wala am nga avance une minute. Mu delloo la ci waxtu bi normal. Moo tax mag ñi ñu am benn horloge. Horloge bi boo ko xoolee amul chiffre, amul aiguille. Lan moo nekk ci horloge bi? Muy inna saata la aatiyatun la rayba fiha walakinna akthara annaasi la yuminuun. Amee na jëmmu montre, mais waxtu wi mu lay yëgal newul ci montre bi. Te Yàlla nee na mu ngi ci yoon wi di ñëw. Mais li lay jaaxal mooy aaya bi boo ko déchiffré 24 xaraf la ak ñeent, mu représenté 24 heures yi. Nga xam ni kon defuñu ko ci hasard. Waaw, inna saata la aatiyatun la rayba fiha walakinna akthara annaasi la yuminuun. Waaw, loolu mooy tax nag noonu kooku di am yitte pour horloge du am retard, du am avance. Yi Yàlla bind ci yow itam noonu la ñu war a amee ku am yitte, muy roox bi, muy nafs bi, muy qalb bi, muy jism bi, ku leen di dimbale ba duñu am ni retard ni avance. Waaw, bu ko defee nag ci ngay gisee natt ba ci yonent bi. Waaw, illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi. Ngay seet rek. Waaw, ni retard ni avance. Wa rattilil qur'ana tartilan. Waaw, bu ko defee nag ci lu bokkul na ak wa shaf'i wal witr bale mu giñe alquran fëggatiku Beneen guddi mu ni waaw lu xew? Mu ne ko indil naa la beneen séet bu gën a màgg bu ànd ak rakkam. Mu ne ko nu ñu tudd? Mu ne ko mag ji ashafa la tudd, rakk ji al witre la tudd. Waaw. Looluy tax comme bëccëg bi dañ ko may presque am na ñaari julli boppam, te mooy tisbaar ak tàkkusaan, mais séddoo na ak suba gi, séddoo na ak timis bi. Kon guddi gi lu muy am? Loolu tax ñu jox ko shafa ak witar pour mu récompenser li mu perdre. Waaw. Yu sew sewaan yooyu ci wàllu tawil, hadi bi bukratiha, hadi bi xarratiha, hadi bi xumratiha, hadi bi wustaha, hadi bi zulmatiha, id yaskunuuna laha akrim bi zulmatiha, akrim bi suknaha. Waaw. Bu ko defee kon nag tawil boobu nga bàyyi fa iqra dem ci allama alquran, mooy indi la ma leen waxoon kër jëmb, alsawmu an alqiraati wal mutalaa. Waaw. Boo ca tolloo lecture danga koy woor, dootoo jàng téere ndax daf lay tardeel. Téere daf lay tardeel. Waaw. Ndax li ngay seet leneen la. Waaw. Looloo tax rekk ñun nag jotu ñu am chance. Ndax léeg-léeg nga gis ci seen documentaire yi ngeen di def, ñu naan la Sëriñ Babacar diw ak diw ak diw ak diw ñoo nekkoon ay sëriñu daaraam, di la wax ku mel ni Seyid Cheikh, di la tudd ñoom Sëriñ Alioune Guèye, di tudd ñoom Sëriñ Cheybatu, mag ñu baax ñoo ñëpp ñu di leen tudd, ku ci nekk ak bind ba nga ko daan tëralal. Mais ñun lan mooy sunu chance ñun? Ndax dañu tase kër gi toll ci faydu mag ñi. Waaw. Kenn fa nekk ku la mën a tëralal bind, daf lay tëralal bind mais du la jàngal, mooy Oustaz Ousseynou Diène. Te wax na ma ko bés, fekk boobu dafa am ay nit ñuy sow ci Tiwaawoon di wax ne mag Mansour dañu ñëw Dakar pour noos. Waaw. Man nag ma bëgg ko tontu, te tontu ba du nekk xuloo. Sama livre bi ma njëkk a bindee, ma ñëw fekk ko ci kanamu kooku, ma jox ko livre bi, mu ne ma lii nag, ma ne ko maa ko bind. Bi mu liiree muqaddima bi ba noppi, daal di sigg xool ma ni ma nga defe ni lii maa la ko jàngal. Ma ne ko ah yaa xam de. Mu ne ma xanaa sant Yàlla. Waaw. Ba tax na kon loo tax sunu xam-xam sorewul. Waaw. Dañuy liifantu rek. Moo tax ma bëgg rek léeg-léeg capitaine di ma yóbbaale, may jéem dabaatal tuuti. Waaw. Ndax Yëf yi génération bi ñoo ko moom. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Wax naa leen dama amul woon jot, moo tax mënuma woon bind dara. Ma jéem a fortaatu rekk ñëw li ma mën a wax ak as néew ma wax ko. Waaye dama am ay wëllëre. Tey la masa am ma tudd leen. Sëriñ Habib Sy bu maam Abdoul Aziz Sy tey faral di nekk aynu maadi, def di sama wëllëre bu amul moroom, te ñi ko xam ci kër gi barewul. Dinañuy faral di échanger lu bari mag moom. Damay faral di wax ni coono bi may daj ci jàng Serigne Cheikh, coono bu ni toll lay daj pour jàng loo wax. Ma ne ko def di mbaaxu mag ñi rekk. Waaw, waaye dañu bàyyente xel ñun ñaar, ndax ñaari yëf. Bu jëkk bi mooy langage de vérité bi, bu ñaareel bi mooy franc parler bi. Waaw, Habib ku ñëwee dëgg la. Waaw, te li muy wax it du ko làmbaatu. Waaw, xam naa looloo tax Yàlla xiir kenn ku nekk ci ñun ñaar ca ka ca des, ñuy def échange bu mel noonu. Maanaa dafa bari ñuy soow nan ñun dañu beru rekk, sunu bopp rekk lañu faale, te fekk njuumte la. Waaw, Modou Fata Sarr ñëw seet si ma, Oustaz Cheikh mi moo ko indi, ñuy waxtaan. Ma ne ko Oustaz Modou Fata, mu ne ah, ma ne ko est-ce que xam nga lenn? Mu ne ah, ma ne ko ku naw Cheikh bu Sëriñ Mansour la. Ma ne ko ñaar moo tax ma naw ko. Bu jëkk bi mooy nit ku teey la. Bu ñaareel bi mooy xumb xumb yi doomu sëriñ yi di bëgg, gis naa di bëggu ko. Yi moo tax mu neex ma. Mu ni ma jar na mu xam ko nag. Ma ne ko ba ca des, ma ne ko ki ñoo wax Sëriñ Babacar Sy Abdou, nga ñu gën ko miin ci Njool Fuuta. Waaw, ma ne ko ku ma neex la, ndax moom it langage de vérité ak franc parler bi ci des mooy ci wàllu col ku simple la. Waaw, mu ne ma baax na nag ñoo xam ko pour wax la nit ñee xamul lu xew rekk, mais liy dox a ngi dox. Ma toog fan yii Xalifa Sarr bi yóbbante ni ma wax leen ko ni ko waaw waaw, déedéet du Xalifa Sarr boobu mu ngi ñëw. Pape Cheikh Sarr bi mu yónni Cheikh ni ko waxal góor gi ni ko Soxna Ummu Xayri bu Sëriñ Mansour mu ma yóbbante ci moom, nee na nga waxal ko Sëriñ Moustapha ne ko mu ngi koy nuyu te mu ngi koy ñaanal Yàlla lu mu man, te mu ngi koy sant ci taxawaayam. Waaw, ndax taxawaay bi mu am ci kër gi bu ko ñëpp amoon kon kër gi dem na feneen. Waaw, Ummu bu Sëriñ Mansour moo ko yóbbante Pape Cheikh Sarr bii fan yii passé, matagul sax weer. Ma toog tuuti, Khalifa Sarr bii ñëw yóbbante Cheikh ni ko waxal sëriñ ni ko bàjjanam Umu Xayri bu maam Abdou Aziz nee na mu ngi koy nuyu te mu ngi koy bàyyi xel te mu ngi koy ñaanal. La mu daan def sax di teew ci jataay yi, yaramam moo ko mayatul, waaye bu sañoon fu mu toog mu toog fa. Waaw waaw, ma ne waaw, kon lu des. Waaw, rawatina nag sunu bàjjen yaay Sophie, moom ñëpp a ko tane, ndeysaan, day jooy rek. Waaw, day jooy rek, njabootam yëpp daf leen xiirtal ci ban, rawatina Abdourahman Touré ak soxnaam. Waaw, wa tabarakallahu, day ñaan day ñaan ba am na ci bu nga xam ne yàggul Sëriñ Mansour Sarr ko fekke. Waaw, lu ne ñaan na ko. Man dafa ne kon nag yi nit ñi di wax lan la, boo xamul rek danga naan xamuloo. Waaw, boo xamul xamuloo. Guddi gu ne bala may tëdd dinaa déglu Sambuub. Dinaa déglu Dut Kanda, dinaa déglu Pape Malick ak Cheikh Tidiane, waaye dinaa déglu sama doom bu ndaw bi ñoo tudde Bay Bay. Nañ ma ko protéger. Waaw, ñii kat taxawu nañu héritage yu Mbay Dondo, moo tax ma bàyyi leen xel. Waaw, li ma leen di ñaan rekk ba ci Sambu na bàyyi xaacu. Kenn du yore rajo ba noppi di xaacu. Waaw, bu ñaareel bi mooy bu muy wàcc trajectoire am, parce que mag ñi seen way ba wàccee sa trajectoire rekk dafay am lu mu rax, te seen mbir dafa sérieux. Waaw, bu ko defee kon nag, waaw, ñu war a xam ni bokk dugal naa ñépp ci sama biir. Waaw waaw, dëgg la nag duma taxawaalu, dëgg la itam duma ñàkk fayda. Invitation bu nekk dinaa ko jot, ma seet ku ma wóor ni mën na dem ci sama place, ma wax Oustaz Cheikh mi ni leen def leen délégation sangam ñu dem teewal ma. Nit ñu bari bu ñu sañoon waaye ñëw moo, waaye doo dem di yàq yëfu jàmbur. Ndax Pape Malick Mbaye daf ma ni sëriñ bi bu ma sañoon mu am léeg-léeg yenn àjjuma rekk nga ñëw jullee ci jumaa ja, ma ne ko ma yàq jumaay jàmbur. C'est très important. Yow koo xam ne boo jullu see jumaa ji yëpp yëpp yàqu, sa dem jumaa xaram na. Ndax ku ne dana jóg fa mu ne bëgg laa ñëw fekk fi nga ne nuyu la. Bu ko fee def désordre boobu ci jumaa ji, te Yàlla rekk fa war a yóbbu nit ñi. Moo tax rek yu bari ci tawil mooy tax dana bari lu war a mën a nekk, Waaye ñu di ko daw ngir am lu ñu sédd rekk. Waaw, bu ko defee kon nag di ko xamee noonu dafay baax. Ñuy sant ñépp. Ah, ci bëccëg Xaaji Maxtaar dafa yóbbante di laaj ndax waxtaan wi war nañ ko def en direct, ndax dafa am ci chaîne télévision yi ñu doon ñaan pour def synchronisation. Ma ne ah, ñoo ko moom, moom mooy patron bi ci wàllu googu. Donc lu mu ca tëral rek man lu ma cay déranger nekku ci. Seulement lu tax nit ñi sawar léegi ci sama waxtaan. Ku ne la nga war a dégg dégg nga ko. Waaw, bu ko defee kon nag ñu ngay sant ñëpp, ñu ngay gërëm ñëpp. Dama xaw soj nag, loo tax sax waxtaan wi ni mu waroon a guddee guddeewu ko. Ah, di leen ñaanal Yàlla rekk. Yàlla xam na ni duma xam sax lu ma yendoo, ndax di xool njaboot gi minute bu ne ma jóg taxaw ci fenêtre bi, xool njaboot gi ci tente bi, xool ñi ci mbedd mi, di leen ñeewant. Waaw, léeg-léeg ma dem ci ba ci yàgg ma ne ah, xam naa ne dama waroon a woo capitaine rek mu ñëw ñu wàcc benn yoon. Waaw, ndax yërëm njaboot gi rek ndeysaan. Waaw, am na ñoo xam ne midi midi fekk na leen ñu toog ci tente bi ndax bañ a ñàkk place. Waaw, jëm ci guddi gi ci ku woor. Waaw, waaye tabaarakallahu lu mu leen jaral rek jaral nañu ko, Yàlla xam na ko. Waaw, dañuy bañ rek perturbation. Waaw, waaye ñuy mujj rek di féetewoo ñaan ba bi heure dog bi di jot. Maa ngi sëpp ci fenêtre bi di tooñ séeréer si. Waaw, leen tooñ tooñu tukkuleer rek séeréer. Waaw, ma ne am na ñoo xam ne di yaakaar yàkkamti woon nañu ñu nodd. Waaw, gaawantu tàndarma yi nangam nangam. Ma ne waaye ba tey baax na. Waaw, la góor gi doon nettali ca sunu mbokku séeréer ba muy soog a tuub te taseeg koor, te mu dog rek ñu ni ko ay ca jàkka ja, mu dem ca jàkka ja ñuy sëgg ka sigg rek ci naafila. Nee na bi mu sëlmalee daal di woo doom ji, fekk mu ngi ci biir sàppe si. Mu ne ko demal woo sa yaay. Mu ne ko ma wax ko lan? Mu ne ko nee ko mu ñëw ndax fii la ñuy jógee dem aljanna. Waaw, waaw, ndax naafila yu bare. Waaw, ay saan. Waaye fekk na ku nekk ak la nga yéene Yàlla, ku nekk ak la nga yéene Yàlla. Waaye dafay am lu nga xam ni ku nekk danga koy négocier bala nga cay yegg. Maodo Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu négocier nañu lépp. Kon ku tardé rek ci yow la. Waaw, lu dëgg. Allahu xasbi liman bisuui kaada bina kadaka inda mamati xasbi allahu. Lu dëgg. Wa inda masalati fi lqabri da faraqin lima iqtaraftu dunuban xasbi allahu.
Wa indama nusiba almizanu macdilatan arju nabiya alhuda qul xasbiya allahu. Du dëgg. Allahu xasbi ida mudda siraatu ala matni jahannama maddan xasbi allah. Defe ngeen ni lii ku dëkk di ko ñaan bis bu ne nu la yàllay def. Fokk Yàlla am moom it lu mu nangu. Waaw, moo tax ñoom kenn mënu leen fay. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla di yokk seen leer, di yokk seen barke, Yàlla gën di yaatal seen mission ba fu mu war a yegg mu yegg fa. Loolu daal la ñu amoon ci lu ñoo sant wax leen ko. Ah, mag ñu baax ñi fi ñëw te Oustaz Cheikh tudd leen ñoom ñëpp nag. Waaw, kenn ku ne waa jaamal ak ñu jëkk dëkk Jurbel ak waa Kër Magay Njareek ñëpp, kenn ku ci nekk fii seen kër la, ñoo ko moom. Tabarakallahu. Sëriñ Mor Ndiaye xaqiqa bu di Limaamu Laay de sëriñam it sedd nañu ci boppam lu jar ñu tudd ko sant ko. Waaw, mu dee Cheikh Ahmed Tidiane Diop bu Maktoum Prod. Waaw, ndigam ña ca wala ndoowaa daanu ca teen ba masaak ña ca bind ba. Waaw, wa tabarakallahu jàmbar la. Waaw, bu ko defee rek nag sunu mbokku Mansour Diop, tabarakallahu, maa ngi koy yóbbante sax ci Pape Alé, fekk ci information yi rek ni ngay dégg ñu am nu ñu waxe te fekk na ndekete demewul noonu. Waaw, ba ma yóbbante ko ci Pape Alé. Waaye tabarakallahu bu demee neneen it honneur baa ngi fi, ñu di leen ñaanal Yàlla. Mu mel ni nag sama mbokku séeréer bi waaw, Bachir Diomaye Faye, waaw, mook sama mbokku Casamance bi Ousmane Sonko. Waaw, ñoom la Yàlla dogal ñu nekk tey ci kanamu réew mi. Kon nag li ñuy def rek mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla tette leen ba ñu mën a tegaat réew mi ci fiñ ko war a teg. Te Sénégal rek Yàlla ruus mag ñi fi tëdd ba may leen jàmm, may leen sutura, may leen tawfiq incha allah. Loolu rek moo nekkoon kàddu yi. Bu gàttee it xëy na beneen yoon mu gudd. Lu ci marché wul itam wala sunu xam-xam yeggu ca, yéen asatid yi, xanaa bu Oustaz Modou Fall jógee bokk mook Oustaz Cheikh, waaw, ak imam Samba Diop, tabarakallahu, ak ñoom Oustaz Malick, ànd ak seen responsable yu baax yi, sunu collège yu père yeeg, collège yu mère yeeg, commission féminine yeeg, dem ba ci sunu cadet yi, mustarchidine junior yi. Waaw, tabarakallahu, sant ñëpp. Waa parti bi itam seen parti la, ñun dañ leen di gunge rek.
Tabarakallahu. Ah, Alioune maa leen ko proposé te teguma ko ci caaxaan, te li ko Yàlla yéene mu ngi ci yoon di ñëw incha allah. Bokk yu baax yi di ko gunge, imam Cheikh Mbeng, imam Moussa Gueye ak imam Cheikh Ñang, ñoom ñëpp ku nekk ci sa façon. Waaw, sunu mbokk Abdul Wahab Sakho moom itam ci biir taxawaay bi tudd nañu sunu wayjuru bopp bi Xaaji Habib Gueye. Waaw, muy bàyyoo xale yi, di leen ñaanal, di leen gunge. Keroog bi ma ko gisee mu sol t-shirtam ak casquette am, waaw, ma ne lii di man rek maa ko ko jaral. Waaw waaw, wa tabarakallahu, ndeysaan, di ñaan rek, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Loolu rek nag moo ñu fi bàyyi. Mu ko defee kon nag soxna Umul Xayr li fi ne yëpp moom mooy taaw. Taxawaay ba mu ca war a def it bi ñoom Alioune demee Pikine la ko fa war def na ko fa, te Alioune rendre na ma compte, kontaan lool. Ñoom soxna Fatima ak ñoom yaay ci niveau femme dévouée li ñu man def nañ ko fii pour jàppale ko Alioune. Mu mel ni kenn ku nekk façon ba nga mëne def nga ko. Tabaarakallahu, Cheikh barki démb wala démb sax la mujj ñëw kër ga jox Cheikh Sarr enveloppe bi def résultat wu élection yi. Waaw, wa tabaarakallahu, da ngay bàyyi noonu ndax bu doon affaire politicien rek la kon mën na demee neneen, waaye itam du affaire politicien, dafa bokk ci sunu tarbiya. Waaw, bu ko defee kon nag PUR man moom ma ko, Alioune Dia moomu ko, Cheikh Mbeng moomu ko, Cheikh Youm moomu ko, ñoom ñi ñoom capitaine mi ñoo ko moom, seen ay mu ngi ñëw. Waaw, kon nag ñu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan, may leen wér, may leen tawfiq ba li ñu bëgg a réaliser yëpp ñu réaliser ko ci baaxu mag ñi incha allah. Kon xanaa ku nekk bokk gannaaw bu ñu joxee capitaine mu tëj joxe ñaan ñu ñaanalante, bu ko defee yeewante rek ba Yàlla mayatuñu ñu daje du yàgg, ndax ñoom ñu ngi commencé seen programme ci korite gi. Luñ leen mën a gunge nag ñu gunge leen ko. Waaw, te ñaanal leen Yàlla incha allah. Kon nag góor gi nga mottali baat yi rek te joxe ñaan ñu ñaanalante incha allah.
نزل القرآن لتعملوا قومي به لم يأت للزينات
Lu si nit di tegati, ma ne lu si nit di tegati, man de lenn rek laa ci mën a teg. Xëy na dana xaw a niru bu ma ko sañee wax baatu fayo, ndax am na yoo fi tudd sànq, waaye am na baat boo tuddoon ci daje bi nga mujjoon def irshad, ne li nga jëloon ci daara Serigne Cheikh, li nga ci amoon joxe nga ko. Waaye man danga ko wax ba pare sama xol tàng, danga ko wax ba pare sama xol tàng ci waxin. Xaw ma yéen de, waaye man soxla ma daaray Serigne Cheikh, sa daara la soxla, ndax xam naa ni man daara Serigne Cheikh du ma jëriñ, sa daara may jëriñ. Kon nag si teel naa joxe sama inscription, du tey sax, waaye daa am lu may seede, ndax ñoom it ñu xam ni seen wàll du problème maa leen di yóbbaale rek. Tarbiye yitte la, yitte la. Boo leen deful seen yitte, sama yitte du yóbbaale seen bos. Man nag joxe naa sama inscription, yéen a ci des. Kon nag si yaakaar naa loolu doy na. Yàlla Yàlla di xeeb di dolli, te buy xeeb na ko xeeb ci suñu tuutiwaay, waaye buy dolli na dolli ci moom màggam, ci mbaaxam ak ci barke mag ñu yaakaar. Kon nag ñu jàngaat ñaan bi, defaat fatiha bi, juróom-ñetti xurayshi, falaxee ak naas bi, ayatul kursi yi, salaatul fatihi, ci barke guddi gi ak ci barke weer wi. Yàlla Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla Yàlla wéral cër yëpp, Yàlla Yàlla ubbi bunt yëpp te nëbb safaan yëpp, ci mbaaxam ak ci barke mag ñuy yaakaar. Bismillah.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.